Di nuyu militants yi fi ñëw yépp, ku nekk ci turam ak santam, di leen jaajëfal bu baax ci seen teewaay, di santaat Yàlla bu baax mi ñu may ñu fekkee liggéey bi nga xamante ni suñu président Alhaji Ousseynou Diouf def na ko ci parrainage yi. Liggéey bu mucc ayib bu rëy moo tax ñu woo suñu mbokk journalistes yi ak ñi nga xamante ni ñoo bokkoon liggéey bi, ñu def ci liggéey bu mucc ayib. Militants yépp ak sympathisants yépp, waa Thiès yépp, ñu leen di jaajëfal, ndax itam Thiès nekk na dëkk boo xamante ni militants yi fi nekk bootu ci APR, bokk Benno Bokk Yaakaar, jox nañu bopp kii nga xamante ni mooy Alhaji Ousseynou Diouf. Ba tax na ba ñu jógee ci élection locale yi ba léegi, ñu ngi ci terrain bi, kenn nelawul. Boobaak léegi ñu ngi collecté ay parrainage. Démb la ñu dem Dakar yóbbu parrainage yi, mu toll ci 6330 fiches de parrainage. Defe naa loolu jar na wax dëgg Yàlla sant Yàlla suñu borom, gërëm ko bu baax, ndax liggéey boo xamante ne la lu jafe am la. Mën naa ne bi ñu yeggee Dakar, kañ fa fekk moom mi nga xamante ni mooy jël parrainage yi, ci ay kàddoom xamal nañu ne liggéey bi ngeen def day liggéey bu mucc ayub la. Lim fu jot ci ay parrainage, parrainage yi mu jot, ñun luñ fa indi kenn indiwu ko fa. Loolu nag dafa jot ñu fësal ko biir Thiès, partagé ko ak journalistes yi ba ñu xam ne Alhaji Ousseynou Diouf nekk bi mu nekk ak waa Thiès yi, jox nañ ko bopp, ñu ngi koy déglu, ñu ngi ànd ak moom di liggéeyal le président de la République Macky Sall. Ñuy santaat bu baax a baax a baax a baax a baax waa Thiès ci parrainage yi, di gërëm la camarade Virginie Ndione mi nga xamante ni wax dëgg Yàlla ba ñu tàmbalee collecté fiche de parrainage yi, bokk na ci jiit yi nga xamante ni moom itam, wax dëgg Yàlla, am na ci taxawaay bu mucc ayib. Ñu koy sant bu baax, muy Virginie Ndione bu Reste les Verts. Di sant ñépp, di wax rek ci élection yi jëm, muy les élections législatives du 31 juillet 2022, ñu ngi wax ni day ñun dañuy fas yéene continuer des ci Benno Bokk Yaakaar, ànd ak président Macky Sall, fexe ba au soir du 31 juillet, li nga xam ne mooy mébétam, mu jël ko teg ko ci loxo Idrissa Seck, mu war a dajale njabootu président Macky Sall dans le Benno Bokk Yaakaar. Ñun dey duñ ci des gannaaw, ndax tàmbali nañu. Bu ñu wootee liggéey, ñu yóbbu 6600, 6330 fiches. Defe naa ni loolu jar na fësal. Loolu wax dëgg Yàlla jot na mu dugg ci nopp président ba mu xam ne Ousseynou responsable politique APR la boo xam ni cadre du parti, ku jar bàyyi xel la. Te ku bëgg a gañe Thiès da ngay compter ci ku mel noonu, ndax moom mi ngi liggéey, boole wu ci ay wax di mu yor, mi ngi koy bokk ak askan wi, mu ngi leen di jege, di xam seeni métit, di leen dimbali. Te nit ñi loolu rek lañ soxla. Thiès loolu rek la soxla, responsable boo xam ne bu mettee mu jege leen, bu naajee mu jege leen, ku ci am difficulté, naqar wala bànneex, mu jege leen. Donc ñu ngi koy tirer vraiment au chapeau, di ko ñaanal également ci mission bi nga xam ne moom la ànd ak président de la République, mu nekk une mission gagnant-gagnant. Dañuy ñaan nag lii ñuy def nii muy point de presse bi mu yegg ci ñi nga xamante ni ñoom la war a yegg, muy le président de la République. Ñu ngi koy wax di ko ñaan, bu fekkee ne bëgg na gañe Thiès, Ousseynou Diouf nit la koo xam ne c'est la personne désignée Incontournable boo xamante ni war na mën a compter ci moom. Ndax Thiès kat dafa nekk dëkk boo xamante ni dëkk bu difficile la. Li tax mu difficile mooy élection yi ñu jógee, Benno Bokk Yaakaar mënoon nañu ci am ndam, waaye c'est dans la division lañ demoon. Kon président bu wootee palais njobootam ne damaa bëgg ngeen juboo ndax élection yi di ñëw ñu am ci ndam, nañu ànd ak ki nga xamante ni moom la désigné muy Idrissa Seck, jàppale ko pour élection yi ñu am ci ndam. Nan lañ ci amee ndam? Mooy ànd ak les personnes désignées. Personnes désignées yooyu, waxaat naa ko, dinaa ko waxaat, Alaaji Ousseynou Diouf jàpp naa ni moo ci jiitu. Kon ñu ngi sant bu baax, di gërëm waa Thiès yépp ci taxawaay bi ñu taxaw ci parrainage yi. Liggéey bi mucc na ayib, wax dëgg Yàlla. 6330 fiches ci jamono yi nga xamante ni dafa xaw a doy waar ak difficulté yi mu ëmb yépp, ñu dajale ko. Wax dëgg Yàlla, loolu ñu ngi ciy sant bu baax, di gërëm waa Thiès. Ñu nekk ay nit ñu ànd ak dal, ñun ñu gore, ñu bëgg président Macky Sall, waaye ànd ak El Hadj Ousseynou Diouf nag di ko liggéeyal. Jërë ngeen jëf.
Di sant bu baax Yàlla, di jullitu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant bu baax ki nga xamante ni moom moo waral lii, mu di El Hadj Ousseynou Diouf mi nga xamante ni dañu bootu ci ginnaawam, topp ci ginnaawam depuis, koo xam ne dañ ko gëm ndax pastéefam, koo xam ne dañ ko gëm ndax yaroom, koo xam ne dañ ko gëm ndax bëgg bu mu bëgg président Macky Sall. Nekk nag sur le terrain depuis 2012 ak ay propre moyens, kenn jàppalewu ko ci lenn, moom rek ak poche am. Am nag mbooloo bu takk boo xamante ni dafa topp ci ginnaawam depuis 2012 ba tey, mu nekk ci sur le terrain di liggéey. Mbooloo moomu tey jii dañ ko topp parce que dañ ko gëm. Gëm bi ñu ko gëm mooy social bi mu nekk, développement bi mu nekk, jàppale bi muy jàppale les jeunes, encadrement bi muy encadrer les femmes, ak social bi nga xamante ni depuis boobu dañu si mu bokk si ak ñun, ñu nekk sur le terrain di liggéey, xam bu baax li muy def, ba mu waral tey jii ñu am résultat bu positif. Résultat bu positif nag, ñëpp xam nañ lan la, mu di parrainage yi ñu génn. Macha Allah, dañ ci am liggéey boo xam ne dañ ko def bu mucc ayib, ànd si ak moom nag. May remercier de passage staff bi yëpp ñi nga xamante ñoo nekkoon sur le terrain. Mu metti woon trop nag, mais gëm buñ ko gëm moom moo tax ñu toppoon si ginnaaw, jàppale ko ci liggéey bi ba tey Yàlla antal ko. Président Ousseynou Diouf nag, il est temps, xam naa ne Thiès bàyyi nañ ko xel bu baax a baax a baax a baax, mais dafa jot ñu jox ko wàccuwaayam. Wàccuwaay bi dafa des parce que ku liggéey lii mu liggéey, ah, ci kuy doog a door, dañu day doog a door, mais depuis 2012 moom mosul génn APR. Ah, ci local yi président la mës a gëm, mais ni mu demee woon moo tax mu gëm boppam, gëm boppam moo tax mu def li mu def, am résultat yi mu am si local yi. Ah, donc damay interpeller directement le président de la République que mu gestu président Ousseynou Diouf. Comme ni ko sama camarade waxee, bunt bi jamono yu ñu toll nii moom dafa bokk ci ki nga xamante ni tey jii il est incontournable. Te comme ni ko sama camarade waxee aussi, pour ñu gagner Thiès, moom dafa bokk ci ñi nga xamante ni mbooloo, macha Allah, topp na ci ginnaawam, te mbooloo mu ko gëm la nag. Parrainage yomb na trop, parrainé nañu ba pare, mais li gën mooy mbooloo boo xam ne gëm na la, te moom ñu topp ci moom gëm nañ ko. May wax aussi président Idrissa Seck, moom aussi ma koy interpellé, di ko wax ni ko da moom mii di Ousseynou Diouf dañ ko war a seet, dañ ko war a càmbar, jox ko wàccuwaayam. Président daf ko war a woo, Idrissa Seck daf ko war a woo, ndax bu ko woowee woo ku jara woo, ndax mbooloo moo topp ci ginnaaw, mbooloo mu takku nag te dëggu nag. Ma koy remercier, di ñaan Yàlla lii ñu liggéey ci parrainage te pareeguñ ci nag, te bu ñu mayoon ba ci kanam, waxuma la lii ñu indi dañ ko xeeb vraiment, bu ñu mayoon ñu prolongation bu amoon, dinañ xam doole bi Ousseynou Diouf am fii ci Thiès.